Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ba tey mbokk yi, ci amaat mbégte rek fii ak yéen ci Sénégal Buzz 221. Ginnaaw bu ñu jógee ak suñu frère, dañuy toogaat ak suñu beneen frère boo xamante ne moom it natt bi dafa daloon ci kaw, mu di Serigne Ndiaye. Ñu gën ko xam nag ci li nga xamante ne moo di loxo, ndax it Parcelle fii ku fi dëkk rek di nga ko xam ginnaaw li nga xamante ne noonu la dëkkee ak ñun ci Parcelle. Ñu yàgg ànd ak moom aussi ci nawetaan yi, ñu xam ko bu baax a baax. Serigne, ma nuyu la rek ginnaaw bi nga bokkee aussi ci natt bi nga xamante ne ñu bëri tey dund nañ ko ci Sénégal. Mu bàyyi la rek nga nuyoog mbokk internet.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, surtout famille Sow moom maa ngi leen sant di leen gërëm.
Micro.
Waaw, parce que amoon nañ taxawaay bu baax su ñun. Xam naa moom bu ñu ci jàppal woon day ñaaw, parce que ñu taxaw nañ ñu guddi, taxaw nañ ñu bëccëg. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, famille Sow bi yëpp maa ngi sant ñëpp. Waaw.
Tey ma ñëwaat ak yow tuuti rek ci li nga xamante ni moo waral arrestation bi, parce que ñu bëri dañ leen tuddee ay détenus politiques. Ci manifestation lañ la fekk wala ci lan nga fekk ba ñu jël la yóbbu?
Non, man fekk ñu ma ci manifestation. C'est que sama nijaay bi lañ jàpp quoi. Moom da doon jëndi wëñ fële Joor. Retourné, gars yi jàppee ko biir 24. Xam nga, man nag fii laa taxoon, fii la ma fekk ma taxaw sax man. Si la ñëw expliqué na ma jàpp nañ sa nijaay bi. Ma leen kay ñu ne xaar, ma leen kooku moom du dund loolu affaire manifestation, moom nekkul ci yooyu sax, bu xam ne koñ bi kenn xamee ko loolu quoi. Loolu moo tax ma obligé woote téléphone am ba jot gars yi fekk si leen. Mais su nekkul woon beneen booy la, man du ma dem, parce que xam naa ne kii nekkul ci loolu quoi.
Kon da nga doon dem di ko jëli, ñu arrêté la.
Waaw, dama leen dem ko téléphone am mu sonné ba coupé, jëluñu, ma woowaat. Après si leen décroché ne ma dañoo for téléphone bi, policiers yi si boppam. Ma ne leen foroo leen téléphone ki ngeen jàpp sama nijaay la, xam naa ko. Insisté ba ñu wax ma ñoom waa 15 la. Ne ma ñëwal Nelson Mandela, ma ñëw Nelson Mandela, woo leen ñu ne ma ñëw station Dior, ma ñëw station Dior, si laa gis Xaadim ak ñoom, si lañ ma jàpp ne ma yow ci nga bokk. Jël suñu xaalis, jël suñu téléphone, xam nga, commencé ñu créer def lu leen neex ñu def leen quoi, parce que ñoom instant ñun amuñu gëdd foofu. Noonu la ñuy defee, wërloo ñu bañ sonn, yóbbu ñu.
Ci jëli sa ndijaay lañ la jàppee yow, yóbbu la.
Noonu lañ ma yóbboo noonu.
Te mu leer leen ne manifesté woo, defoo dara.
Fii laa jóge dox ndànk dem ba si ñoom, maa leen fekk si, maa woote ba ñëw ba si ñoom. Xanaa koy manifester du ñëw boobu du def loolu. Xam nga, ñëw ñu plonge sama kaw, jàpp ñoom ñëpp naan ma ci nga bokk, ci nga bokk. Man comprendre ma sax ci nga bokk mooy lan. Commencé ma saax saaxee nii, dugal ma ci oto bi. Noonu lañ ma yóbbu, ma ne booy bi wërloo ñu, wërloo ñu ba yenn heure yi doobu ñu violon, commencé def, xam nga, di la xëpp ay ndox, xam nga. Luñ la ñoom daal lu ñu wax daal yow loolu la, ñoom lu ñu wax loolu nga def, ñoom lu ñu wax waxoo ko. Saaga di dóor di def lu leen neex, jël suñu xaalis, jël suñu téléphone. Suñu téléphone dem nañ ko récupérer sax, bañ nañ, nee nañ gisuñu téléphone yi. Xam nga loolu dafa metti. Sama ginnaaw sàcc nañ fi sama moto, yàqal nañ sama liggéey, sàcc nañ sama moto te duñ ma ko fay. Xam nga loolu dafa yomb quoi. Ba pare loolu ñun mënuñu ko seetaan tamit, joxuñu ñu quoi, ñoo lijjanti suñu bopp am lu ñuy am. Xam nga ñu jàpp la ci loo xam ne defoo ko defaanoo, tëj la nii, ñu yàqal sa alal, sàcc nañ sama alal, ñàkk naa ku ma léewoon, maa ngi ko war a fay xaalis. Xam nga dañ ma taral quoi tamit.
Bi ngeen demee lan lañ wax? Parce que bu ñoom bu ñu jàppee seen chef la ñuy yóbbu. Lan ngeen dégg lañ wax ci yéen, loolu lañ leen jàppee?
Ñoom buñ la jàppee, boo demee rek ñoom manifestant lañ lay wax, soxlawuñ leen signé ngay def, bind sa tur. PV yëpp bind nañ teg ne da ngay ñëw signé, bind sa tur. Association malfaiteur, trouble à l'ordre public, ay sëqatal président, ay cocktail molotov, ay terroriste, yooyu lañ ñu def, chef de gang, yooyu lañ ma tàppee. Te loolu moom lañ defal boo yëpp. Ci loo xam ne teguñu ko fenn. Waaw, après toog ba mu neex la ñëw la génn la nii, demal nii.
Ñaata temps nga def ci li nga xamante ni moo di kaso bi?
Man moom ñoo bokk mandat dépôt lañu yóbbandoo, defarandoo, def lépp ñoo ko defandoo. Le 8 août la ñu def suñu mandat dépôt, yóbbu ñu chambre 14. Fa lañ débuté un mois, 2 mois après ñu tas ñu, ku nekk ñu yóbbu la beneen chambre, yóbbu ñu, yóbbu ñu. Waaw, xam Loolu tamit dafa metti ci ay kilifa am soxna, am njaboot. Man kii am na soxna, man awma soxna, mais am naa ay njaboot, amoon naa soxna. Waaw.
Tey loolu lépp am ci li nga xamante ni moo di wàllum politique, lan la la gën a jàngal ci politique wala lan la la gën a yee ci politique? Ndax daan nga suivre politique wala daana koon bàyyi xel?
Non, man affaire politique, man suivre wu ma woon politique. Élection dina jot, ma xool ku ma neex dem voter la, man demaat toog, noonu laa ko jàppee woon. Mais instant bi moom non, damay am fu ma far. Waaw, mooy Sonko laa far quoi. Fu mu ne nii moom manifestant moom, comme que dugal nañu ci loolu moom, maa ngi ci Sonko quoi. Waaw.
Nekkin bi foofu Bamba. Tey ma ñëwaat ci tuuti ak Serigne ginnaaw bi ngeen fa duggee, parce que ku ñëw rek day expliquer li nga xamante ne moom ngeen di dund foofu noonu. Vie carcérale bi foofu, métit bi nag nga ci mën a partager ak sénégalais?
Non, mun naa la wax leen ci kaso bi moom métti na métti boo xam ne nii booy saw sax da ngay rang saw, waxuma laay sangoog yeneen de, saw sax da ngay rang, da ngay rang bu dee toll fii ba fële da ngay rang pour saw. Métti na, nit ñi dañuy toog, ñii dañuy taxaw, xam nga baaxul quoi. Kaso bi moom baaxul, fees na dell dell dell. Kaso bi moom baaxul, nit ñi feebar bu nekk mu fa. Lu ne boo da ngay dugg rek commencé am feebar parce que bokkul, xat na tàngaayu nit ki, xam nga bokkuñu daal. Métti na lool. Gars yi moom bu ñu mën a dimbali ñu nekk si kaso yi moom war nañ leen dimbali quoi. Kaso bi métti na, fees na dell. Waaw.
Ci torture yi, Bamba expliqué na ko ni mu ko dundee ak métit yi nga xamante ne dund na ko ci wàllum torture yi, parce que dégg nañ ba tey président ne gisul torture te torture amul ci li nga xamante ne moo di kaso yi.
Non, président day wax lu ko neex parce que président demul foofu, amul doom bu fa dem wala keneen, mais ñun ñu koy dund xam nañ ko. Président bu xamoon lu fa xew du jàpp lu doomu aadama yi noonu comme nii mu jàppale leen benn ay ginaar nii. Fee ku fa dund mënu la ko wax. Président xamul fee lu fa xew, mu fa demoon visite benn yoon sax dina xam moom, mais ñun ñu fa dugg dund ko non xam nañ kaso bi metti na lool. Ñun ñu ngi génn sax, mais ñu ngi gërëm ñu nekk foofu instant bi parce que dafa metti foo xam ne mënoo dem benn cours 2 heures de temps ngay am, ñëwaat toog taxaw booba kañ nga tëdd fa ay at. Ay ñu bëri nit ñi dañ leen war a dimbali quoi. Kaso bi metti na lool. Waaw, du affaire nit quoi, lu ñuy def noonu foofu baaxul. Waaw, metti na.
Bëri na si détenu politique ñu bëri seen yaakaar lenn la woon muy élection bu jotee am nañ yaakaar di ngeen génn. Bi ngeen toogee keroog dégg ni élection amul, dañu ko pousse, naka ngeen ko dundee ci biir kaso bi?
Waaw, jour boobu après xam nga ñu tamit dañoo manifester ci biir kaso bi.
Jour bi ngeen déggee président ne.
Président bu mu waxee ba mu dafa wax ba daaneel rek, gars yi commencé ci kaso bi. Gars yi indi ñu ay waa GIGN, indi ñu borom xaj yi, doon ñu ay lacrymogène foofu yëpp jaxase kaso bi. Dund nañ fa lu Waaw.
Dóor lacrymogène. La fa nit mën a rëccee ak.
Non, doo rëcc parce que yenn ñaari bunt la yenn booy dajji ñaari bunt yi, mais yeneen bunt yi dajji fekk na boobu ñoo dugg cour, ñu dugguloon cour ñoo dajji bunt, mais ñu dugg cour mënoo dajji sa bunt boobu. Ñu ngi suñu biir néeg yi ci leen dóor ay lacrymogène muy dugg foofu, doo mën a dem, day metti, da nga koy nooyi far force. Affaire bi metti la ñu dund foofu, toog la ñu fi 3 jours yoo xam ne doo génn cour, doo dem appel, doo dem visite. Sa lekk moom waxuñu ko, sa lekk bu ñëwee ay mbelentaan lay am, fa la dañ koy jaxasee moom doo ko parentaan, da ngay toog dañ la koy dugalal 15 heures, 20 heures lay ñëw te day fekk ay mbelentaan lay am, doo ko mën a lekk, donc il faut nga sànni ko. Lu métti ngay dund foofu. Sa xaalis sa parentaan bu ñëw problème la, xam nga. Dafa métti quoi.
Lu tax manifester bi président waxee seen yaakaar moo tasoon wala da ngeen amoon yaakaar ni élection day am te bu élection amee di ngeen génn?
Waaw, mais ñu loolu lañ jàppoon, dañoo jàppoon ne élection dafa war am force parce que élection moom suñu ko changé fi Sénégal, mais mu jot ba mu des ay quelques jours nga ne dañ koy changé, xam nga. Loolu moo tax gars yi nag fipp xam na ne ñun bu élection amul demul ñun dañuy xaw a dinañ fi yàgg quoi. Loolu ñu jàppoon te am na yeneen gars yi ba léegi ñu ngi leen bàyyi foofu te manifestant lañ leen jàppee. Waaw.
Ci noonu mu nekk loo xamante ni tamit bëri na témoignage yoo xamante ne ñu bëri expliqué nañ ko fi ci wàllum feebar beeg nekkin bi foofu noonu. Nit day feebar ba sonn, benn doom dañ lay jox.
Waaw.
Ndax tu confirmes?
Loolu lañ lay jox, paracétamol yooyu lañ lay jox. Waaw, loo mënti jot, lu la mënti jot boo ñëwee loolu lay jox. Xanaa sa kër, sa waa kër yónnee lay garab te pour nga jot ko sax il faut nga am link bi, soo ko amul garde bu la kiiwul doo ko mën a jot. Mais sinon moom paracétamol lañ lay jox, lu la mënti dal moom lañ lay jox.
Tey ci wàllum li nga xamante ne rek maa ngi ko doon wax sànq seen diggante ak garde yi, parce que bëri na si ñoo xamante ne dañu koy wax am na si ñu baax, waaye am na si ñoo xamante ni tamit kenn mënul wax nan la ñu mel foofu. Lan nga ñu mën a wax si garde yi nga xamante ne ñoom lañ leen dénkoon?
Waaw, garde yi moom am na ñoo xam ne am nañ yërmande quoi, xam nañ doomu aadama, bëgg nañ doomu aadama, ñu ngi ci doon jàppale yu baax. Am na garde yoo xam ne moom xoola gàcce ngalaama quoi. Waaw, ñoom dañ ci doon jàpp bu baax a baax a baax a baax. Pareen saa sax ñoom ñooy woo, ñoom ñoo lay wooteel, seen téléphone la ñuy jël wooteel la ki nga bëgg ñu woo la, lijjanti la fa say soxna. Pareen saa yi xaalis bi si ñoom lay jaar sax pour mu gën a yomb ñu gaaw ko jot, ñoom dañuy woote ñu yóbbu leen ko, ñoom xam nga dugalal ñu ko. Waaw, am na garde yu baax mais am na ñoo xam ne tamit baaxuñu. Waaw.
Gis nga justice mi ngi dox Sénégal, ndax yoon am na Sénégal?
Non, amul. Amul de, bu amoon duñu jàppee comme ni ñuy jàppee nit ñi. Waaw, nga dox rek ñu jàppale na ci nga bokk wala yenn affaires yi dafa yomb, amul.
Amul justice, amul fii.
Te ñu bëri benn jëmm moo tax muy Sonko.
Waaw. Sonko la ñuy wax Sonko, boo faralee Sonko nga takk Sonko am nga problème. Mais loolu Sénégal, Macky Sall ba mu fiy nekk tamit bañ ko doon gars yi di ko campagne fii di ko dundal ay affaire fii. Demul woon noonu, fekkoon noonu la ko ñoom la Ablaye Wade doon dundee ak moom du demee nii. Ku nekk nag am na ki nga fi nga war a far. Waaw. Mais justice amul quoi. Amul fii.
Laaj naa ko sànq Bamba, dama la koy laajaat muy loi d'amnistie bi nga xamante ne président bëgg nañu signé ko, effacer lépp loo xamante ne ñaawteef la woon d'ici 2021 ba 2024, maanaam muy lu civil def, lu muy lu policier def ak keneen ku lu mu mën def rek ci lu ñaaw, dañ la koy jéggal bal la ko. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen jàpp ni dañ leen a tooñ, jàpp leen dugal leen ci kaso bi, ndax da ngeen ànd ak président ci loi bi nga xamante ne bëgg na ko signé?
Non, amnistie moom noonu duñ ko nangu moom, parce que yow mënuñu jàpp tardeel la nga ñàkk sa alal, xam nga feebar fi loolu yëpp dal la, ngay bàyyi loolu mu sedd, loolu moom ñun duñ ko nangu quoi. Xaw ma kan, mais man du ma nangu loolu, parce que man sama ginnaaw sama alal yàqu na, réer na, sàcc nañ ko fi, ñàkk naa fi lu bëri te ñoom ñoo ma ko teg. Léegi bu ma bëggee ñoom ñu am ñu def amnistie lépp sedd, kon day yomb, loolu baaxul. Baaxul, loolu ñun duñ ko nangu. Loolu mënul nekk.
Kon da ngeen bëgg daal justice def li nga xamante ne mooy liggéeyam.
Voilà, dañ ko war a teg ci yoon. Ku tooñ ñu daan la, parce que ñun def ñu loo xam ne dañu war a jàpp tëj ñu nii, suñu alal ñu ñàkk ko, après ñu toogaat croiser les bras recommence à zéro, loolu mënul nekk. Waaw, loolu moom duñ ko nangu quoi ñun. Waaye.
Ci 7 mois yi nga def ci kaso bi yëpp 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 yëpp, naka nga ko doon dundee sa ginnaaw?
Waaw, mais xam nga kaso moom dafa yéeme. Boo ñëwee sa problème da ngay gis ko problème bu la gën a garaaw. Après da ngay dem ba yow sax mujj sa problème doo ko nangoo waxati quoi, parce que da ngay toog sax ñu la koy tooñee, yéen booy détenu politique ngeen ne leen bàyyi léegi nii nii. Am na fa ay copains yoo xam ne def nañ fa ay 4 ans 5 ans, xam nga boo ñëwee sax ñoom ñoo lay xaw a soulager, nga toog ak ñoom waxtaan, xam ne ñooñu xamoon nga leen fii nangam sangam. Mais métti na quoi, métti na lool. Oui, métti na.
Naka ngeen ko doon dundee aussi, parce que ñu bëri dañ naan kaso amul séparé, amul ber, kii sàcc nen ak ki rey nit la ñuy boole ci benn néeg. Tey yéen ñi nga xamante ne defu leen dara, ñu boole leen ak délinquant yi nga xamante ne dem na sax bañ tudd ci ay mineurs yoo xamante ne ñu ngi woon ci biir kaso bi.
Waaw.
Ngeen ko doon dundee noonu, yow defoo gis ki reykat nit beeg ki def leneen ak leneen ak leneen, ngeen bokk fenn fi ngeen nekk.
Waaw, mais moo tax nag looloo garaaw. Xam nga boo ñëwee yow defoo, nga fekk fa ñu def, xam nga day am benn, dañuy am benn xëccante. Ñun début bi nii avant ñoo déggoo gars yi nii sax dañu doon tooñ mujj bi ay manifestants nga yéen a feesal kaso bi, xam nga duñu indi ay problème. Bu ñu tegee ci télé bi comme ñu wane Sonko gars yi zibilé yooyu noonu, xam nga ñoom da leen métti quoi début bi. Ñoom gars yi ñu fa jot a fekk ñoo xam ne def nañ fi ay 4 ans ay affaires yooyu 5 ans yooyu dañ doon métti loolu. Mais après fii la mesure dañoo dem ba xam ne Sonko gars yi dañ ko tooñ ak boo yëpp, gars yi xam ne gars yi dañ leen tooñ quoi. Léegi ñu commencé ànd ak ñun ci loolu. Mujj bi bu ñuy def benn affaire sax ñoom dañ ciy ànd ak ñun. Waaw. Mais xam nga neexul daal kaso daal ku ne neex na moom mooy loolu. Kaso metti na lool, metti na ba ci kanam Yàlla foofu moom. Baay Faal bu gars yi jàppalewul gars yi du baax quoi, billaahi. Xale yi ndaw ngay gis ay booy yu ndaw, xam nga jàpp leen nii. Mais nit ki boo koy jàpp sax, même fekkee yow kii bandi la, même boo koy jàpp, boo ko jàppee war nga leen wutal foo xam ne dañ fay jàngee métier bu nekkee xale la, wala nga ubbi ay tool gars yi di liggéey, même chaque weer bu ñu am benn 30 000 sax détenu yi ñu koy liggéey foofu di ko fa am. Mais munoo jàpp yow koo jàpp rek dugal, koo jàpp tëj. 37 kaso xaw ma 35 kaso Sénégal fees dell, ah ay jeunes kese ñoo fa nekk. Ba pare bu ñu waxee ñu ne jeunes yi la ñuy wutal liggéey, employé des jeunes. Fii amul employé, fii dañu sànkulu xale yi rek, ñun lañu sànkulu, ñun lañu sànkulu. Duñu jàpp benn paa wala benn maire, booy la ñuy jàpp parce que booy ñoo toll si diggu doole, ñoo moom dëkk bi, mais booy la ñuy jàpp te loolu du yoon. Booy nit ne dañ leen jàppale, wutal leen fi ñuy dóoree moo gën ñu leen def nii. Xam nga li amul benn chance, jàpp jeunes yëpp tëj. Boo waxee nga naan jeunes yi la ñuy wutal employé des jeunes, ban employé des jeunes? Fii amul employé des jeunes, fii kay dañoo jeunes yi lañ tëj rek. Xam nga metti na de.
Su ngeen ko dee déggee noonu, ngeen tëj, ñu tëj jeunes yi ci kaso bi, ngeen toog di dégg ñu ne jeunes yi la ñuy taxaw, jeunes yi la ñu bëgg ñu liggéey. Yéen en tant que jeune, naka ngeen déggee wax?
Mais dañuy xam ne ñoom li ñuy wax teguñu ko fenn boobu ba léegi. Ça fait 10 ans xaw ma 12 ans loolu la ñuy wax, te jàpp booy di tëj rek. Wax ma fii la lañ fi loo xam ne fii jeunes yi ngi fi pour mun nañ fi jàpp, amul. Àll yaa ngi fii yaatu ba dee, mën nañ ko ubbi ay tool ay lu ne, góor Yàlla yi booy liggéey ci am ci dara. Même boo jee fekkee ay jëlmaan la sax nga yóbbu leen ñu liggéey foofu chaque weer ñu am dara mu tane. Mais defuñu fi leen, dañ ko jàpp defeere bopp nit boo defeere 25 000, gars yi dañuy jàpp rek du yóbbu.
Benn nit boo yóbbu 25 000 Pour policier bi defeere.
25 000 koo jàpp day dem. Waaw. Léegi nag kon boobaa kenn duñ bàyyi kenn si mbedd mi, ku ñu romb la lay faxas yóbbu, ku ñu romb la lay yóbbu. Man waxuma la sama kaa sax, am na boo yoo xam ne demonte oto pono oto lañ demonte wàcc ñu yóbbu leen ak kele yeeg yëpp ñoo bokkoon nekk.
Mais loolu
Yooyu nag dafa yomb, ay xale yu ndaw ay 15 ans 16 ans boo yoo xam ne nii am ay maçon ay élèves, ñoom dañu war a jàng na ñoom ñu yow da ngaa jàng ba nekk président, booy war a jàng dugg si branche boobu nga leen yóbbu kaso ba dañuy xamante.
Mais est-ce que ndax loolu bokkul ci li nga xamante ni tamit moo tax policiers yi di wut lu ñuy jàpp bopp boo jàpp defeere ko 25 000, yow homme de tenue bi?
Mais loolu la. Loolu mooy gën a sonal ñun. Moo tax
Loolu la ci policier bi di gagné.
Moo tax ñu dee ñun. Moo tax ñun ku ñu romb jàpp sa yoon, seen yoon new ci, na nga dem rek la ñuy wax.
Te boo yeggee ñu fay la ko moom policier bi.
Ah waaw, ñoom fay nañ leen bu yàgg. Loolu dañ leen ko tegal fële. Moo tax ñun ñu gën a dee, ku ñu jàpp dañ lay yóbbu. Xam nga nit ki doo manifester, nga manifester, nga ñëw fekk leen policiers yi ba si ñoom ne leen di jël si booy bi, ñu ne leen yow da ngay manifester. Man naa manifester, ñoom ñu may gis jàpp ñu ma ba may ñëw ba si ñoom ñu may jàpp. Xam nga dañuy def lu leen neex rek.
Lan ngay wax aussi ci yoon, ginnaaw ñu ko Sénégalais yëpp ñaanee, dañoo bëgg yoon def li nga xamante ne moo di liggéeyam ci mbir yi nga xamante ne mi ngi xew ci Sénégal, waaye ñu bëri dañoo gis ni dëkk bi amul yoon, yoon kumba am ndey la, kumba amul ndey la. Ndax am ngeen yaakaar yoon def li mu waree def seen diggante?
Mais nii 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 moom amuñu yaakaar moom. Nii nii ak gouvernement bi fi nekk nii. Non, amuñu yaakaar ci moom. Moom mun am mun na nag ñeneen bu ñu ñëwee ñu def loolu, mais ñii fi nekk nii moom, non, mënuñu am yaakaar ci ñoom. Waaw, xalaatuñ ko quoi. Man de man sama bopp laa xalaatuma ñuy def yoon, parce que bu ñu doon def yoon du ñu téye la 7 mois, jékki-jékki benn guddi rek ne leen ñibbi leen, signé léegi ñibbi.
Bon, bi ñu leen di woo nee leen da ngeen di génn, ci lan ngeen nekkoon?
Non, bu ñu ñuy woo ñuy génn, ñii man maa ngi nekkoon guddi ajuma laa nekkoon suñu nekk. Ñii avant guddi ajuma leen woo ay 18 heures. Ñi waaw, ñii ba ñuy julli génn leen woo. Man kii génn na ba ñëw ba si man ba dem, man fa génn naa sama xel sax wax ñu ngi guddi ajuma. Ma toog toog ba ay 21 heures affaire yooyu si lañ ma woo, benn garde moo ñëw ne ma Serigne Ndiaye, ma ne ko waaw, mu ne ma jëlal say bagage da ngay ñibbi. Nga ñëw noonu la, après nga ñibbi, génn signé dem sa yoon. Lu la wax dara lu am solo, xam nga papier bu ndaw te papier libérable lañ lay signé nga dem. Loolu dafa yomb. Te kii nga jàpp ne terroriste la, yàqal ko, xamoo yow li nga koy yàqal, xamoo am na ñoom seen yaay ñu ngi ci dee, ñii seen baay dee ci, ñii seen, xam nga ñëw jékki benn jour rek ne leen dem leen ñibbi. Ñi seen alal yàqu nag, ñi si réere seen alal, man mi sama alal ñu sàcc ak ñeneen ñoo xam ne seen alal mooy loolu. Léegi dañ koy bàyyi noonu sedd. Kon président bu waxee amnistie, ñun loolu duñ ko nangu. Kooku mënuñu ko nangu. Ah, ak ñi ñuy rey ñëpp nga bëgg a wax amnistie nii, loolu dafa yomb tamit grand. Loolu dafa yomb. Ñun duñ leen bàyyi de. Bu fekkee mënuñu ci ñoom dara dem, dinañ leen ñaanal. Man de lu ma leen di ñaanal moom, bu leen dalee moom du baax si ñoom quoi, barke Yàlla. Waaw.
Loolu tamit bëgg naa ñu taxaw ci tuuti ah. Seen diggante ak homme de tenue. Léegi bu ñu demee ba nekk Sénégal boo xamante ne civil ak homme de tenue yërmande amatul seen diggante. Tey policier bi lu dul mu jàpp tey civil bi, torturer ko wala gaañ ko, yóbbu ko, civil bi tamit guerre ak moom rek lay gis. Lan mooy waral?
Mais da ngay sës, xam nga te par exemple yow duñ la ñëw fekk nga toog ni yow defoo dara. Ñu bëgg la katapan si nii, jaxase la kërëb kërëb fa nga jëngu. Léegi nag ñoom loolu la ñuy bañ, ñoom dañuy bëgg wax, dañuy fekk ku leen mag fukki yoon ñaa ngi ko booy yee commencé bule saaga yooyu dafa yomb de. Nit da ngay teel sa bakkan rek, parce que ñoom bu ñu ko tegoon ci yoon duñ dóor kenn. Xam ne ñu ne ñoom ay benn benn lañ, am nañu doon demee ak ñun yëpp du fi am, duñ dóor kenn, duñ saaga kenn. Parce que tey ñoom mun nañu wàcc fi ñu nekk daje ñun ci mbedd mi nii. Mun nga boo amee xol bu bon mun nga ñëw jëflante ak ñoom. Waaw, comme homme de tenue rek lu ñu neex rek, loolu ñu war a dindi teg fële. Homme de tenue nit nga rek. Nit mun nga nekk homme de tenue wax ak civil bi nii naa set xola, du am dóor, du am dara, du am menace. Mais ñoom dañ lay wan ne ñoom lii laa, te buñ la defee nii du mujj fenn. Waaw, parce que ñoom ay président bi leen protégé la ñuy wax, ñoom seen yoon newu ci. Luñ lay def lu leen neex, après du mujj fenn. Imagine yow ñu jël suñu portable, jël suñu xaalis, ñu génn dem di leen ko laaj, ñu ne gisuñu ko. Te nit ki bu la jàppee, bu lay defeeree, dañuy yóbbaale sa alal ba central ba 100 mètres, ah, jox ko sa famille. Mais indi ñu génn ñun dem laaj leen ko, gisuñu ko, ñu ne gisuñu seen alal. Ah, jël nañ portable kii iPhone am, man jël nañ sama commande, jël suñu xaalis, du mujj fenn. Xam nga loolu neexul. Ci ay boo yoo xam ne ngay taqalee kërëb kërëbal. Bu ñu neexoon ñu def comme yenn gars yi teg fi jaay bon wala def yenn affaire, def ñu neex, def ñu loolu sëñ bi. Waaw, mais kon bu ñu neexee ay amnistie day am, loolu ñu ko nangu de. Man de du ma ko nangu, xaw ma kan, mais man du ma nangu loolu quoi. Waaw.
Ndax da nga koy confirmer? Ndax ñu bëri dañoo ne, wala am na koo xamante ne sax dégg nañ mu wax ko, mu ne am na nit yoo xamante ne waruñu sax di leen jox tenue ñu koy sol, ndax jikko bu ñu yor ak melokaan bi nga xamante ne noonu la ñu comporté ak nit yi. D'accord nga loolu?
Non, dëgg la kay, am na ñoom waruñu sol tenue, ay mala lañ. Ñooñu waruñu sol tenue, barke Yàlla, parce que tam nit bu ñu la joxee pour tenue du pour ngay jàpp dóore rek. Nit da ngay nekk te borom tenue sax woo nit ki, xoolal, conseillé ko te nga xam doo dóor, doo saaga, xoolal mu normal te doo ci nekk di kër kër. Mais ñoom xamuñu loolu. Ñoom dañ lay romb sax wan na la ñoom ñun homme de tenue lañ, lu neex la ñuy def, du mujj fenn. Loolu gën a grave yi Sénégal, dañ la koy wan ñoom nii publiquement nii, doo ci mën dara. Boo xee ñëw, ñeneen ñëw boole la yóbbu.
Doole bi ñu leen jox ci réew bi dafa bëri.
Dafa bëri. Tey doo jotee kenn mooy ni benn homme de tenue mën na ñëw tooñ la léegi léegi, ngay wax ak moom, ñeneen ñëw jàpp yóbbu. Booy bul wax lañ lay wax, te booy ndaw te xam na ngay wër ni yow yaa leen mag.
Mais ay booy la ne booy jógal ñu dem, yooyu la, affaire yomb yooyu. Sénégal baaxul. Yàq nañ Sénégal de.
Tey ci yan kàddu ngay tàggatoowee rek ginnaaw bi nga xamante ni seqoon nañu waxtaan bi ak yéen à travers Sénégal Buzz 221? Waaye ba tey rek, suñu frère Bamba, ni ma koy waxee rek, moom it nit la woo koo xamante ne ci détenu yi la bokkoon, waaye teewul ba tey mi ngi ci place am di liggéey, di def yu rafet yi nga xamante ne mi ngi ci góorgóorlu, xaarul état, xaarul kenn mu ñëw jàppale ko. Dañu koy wax nañu bàyyiwaat xel jeunesse bi, nañu jàppale ndaw yi nga xamante ni dañuy demal seen bopp, yaakaaruñu état, bàyyiwuñu état, waaye bu leen ndogal dalee na état delluwaat ci ginnaaw jàppale leen te xam ne aussi teguñu ko seen bopp. Yan kàddu ngay tàggatoowee?
Waaw, di gërëm ñëpp rek, comme ni ma ko commencé woon sànq, di gërëm ñëpp, comme ni ma lay wax nii, famille Sow yi nii moom, waaw, samay bàjjan la, mention spéciale, gërëm naa leen bu baax. Xam nga taxaw nañu fu ne. Waaw, di gërëm monde entier, sama boy nekk Chine, Japon, xam nga yaa ma gën a xam. Gërëm ñëpp ak di gërëm kenn nag. Waaw, Djamil Sané, monsieur le maire. Waaw, moom baax la quoi. Waaw. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, moom mention spéciale quoi, daf ñu doon taxaw, xam nga. Bokk ak ñu dund bi quoi, maanaam mi ngi foofu comme ñun ñu ngi fa. Mais moom xam nga dañu doon gën a xam nga defal quoi.
Macha Allah.
Xam nga ku baax la.
Bu baax la.
Waaw.
Jërëjëf, ñu koy nuyu bu baax mu monsieur le maire Djamil Sané, di kontaan bu baax a baax.